La télévision Elite Média, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun saa su nekk ci seen émission Thème Actu. Comme ni ñu ko xamee nag, saa su nekk dañuy ñëw ànd ak yéen lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum actualité, moo xam biit réew mi la wala bitim réew mi, ñu fas yéene waxtaanee ko ànd ak suñuy chroniqueur. Comme ni ñu koy defee saa su nekk nag, am mbégte, contentement bu baax a baax a baax a baax ànd ak ñoom ci plateau bi saa su nekk. Li ñu fas yéene waxtaanee tey, laataa may jox samay naataango ñu daal di nuyoo, daal di dugg ci waxtaan bi. Li ñu fas yéene waxtaanee bokk na ci jéye ji nga xam ne amoon na fële ca aéroport AIBD. La nga xam te bi nag moo fa amoon mooy benn l'avion boo xam ne dafa doon dem foofu le ca Bamako, daal di raté li nga xamante ni bi mooy départ am. Li ñu xam ne nag ci information yi nga xam ne jot nañ ko mooy moteur bi moo tàmbale woon doon tàkk. Loolu nag waraloon am ñoo xamante ni bi jëlee nañ fi ay gaañu gaañu ba ñu mujj leen rawalee ca l'hôpital yi. Dinañ ci gën a dellu si mu gën a yaatu. Naka noonu waxtaanee ba tey li nga xamante ni mooy recrutement yi nga xam ne daal dinañ koy annoncé que ne dinañ ko def ci ñi nga xamante ni bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ministère de la santé dina ko def, daal di koy jëmale pour ñu def saytu ci lépp loo xamante ni bi dafa jëm ci wàllum l'hôpital yi, daal di am ñoo xamante ni bi dañ leen di yebal ci l'hôpital yi. Loolu aussi danañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Jeexalee ko tamit élection yi nga xamante ni bi amoon na ca Tchad. Moom nag amoon na ay polémique, ndax au début waxoon nañ ne ki nga xamante ni bi mooy Succès Masra moom moo reporté woon li nga xam ne mooy élection yi. Waaye nag tendance yi ñu mujj joxe mooy Idriss Déby moom moo daal di teg tànk loolu noonu. Dinañ ci ñëwaat bu baax a baax nees mën a def ba mën a andi, ba mën a dàq lépp loo xamante ni bi coow la mu jëm ci wàllum élection ci Afrique. Loolu lépp ay tomb la yoo xam ne dinañ ko waxtaanee ak suñuy naataango yi ci plateau bi. Maa ngi fi ànd ak soxna Musu, suñ chroniqueuse bu mag bi. Musu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Mbaye Thiam, di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy invitation bi, di am mbégte comme ni ma koy waxee saa su ne di bokk ak yéen li nga xamante ne mooy plateau TM Actu de la télévision Elite Média. Di la nuyu bu baax yow Diaw, di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers la TM.
Merci beaucoup soxna Musu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Diaw, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar ci Thiam, di nuyu mbokk téléspectateurs yi ak di leen jaajëfal ci invitation bi, yàkkamti plateau bi.
Merci beaucoup Diaw. Comme ni nga ko waxee, Musu waxee ko aussi, bokki internautes yi, noonu lañ leen di jaajëfalee saa su nekk ànd bi nga xamante ni bii ñu ngi koy ànd ak yéen. Ñu daal di door li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, jiyee ji nga xamante ni amoon na fële ci AIBD waraloon ay waxtu yu bari ñu daal di dakkaloon lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, ngir avion boobu nga xam ne daf doon départ daal di raté li nga xamante ni bii moom mooy départ am. Comme sax ni ñu ko waxee, jot nañ ci ay information que ne ñi nga xamante bi ñoom ñoo nekkoon ci avion bi, jëlee woon ci ay gaañu gaañu, daal dinañu def benn collectif ngir état bi daal di leen di def li nga xamante ni moom mooy dàmp. Loolu lépp ay mbir la yoo xamante ni bii lu ñu mën a yaakaar la. Musu, bu ñuy wax wàllum Air Sénégal wala ñuy wax ci wàllu dem beeg dikk bi, ci wàllu jaww jeeg lu ni mel, bokkutoon ci li nga xam ne yàggoon nañ ko ñaxtu, comme niñ ko xamee, parce que ñu bari dañoo jàppoon ne lépp gongo. Jàpp nga ne tey bu ñu demee ba toll fii, ab l'avion waroon a départ, am daal di am ay jafe-jafe ci départ beeg lu ni mel, ndax lu ñu mënoon a xaar la carrément?
Mbaye Thiam, maa ngi rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy question bi. Fi may commencer rek mooy yaa ngi koy wax sànq sa biiri wax, ñëpp jàppoon nañ ne li nga xamante ne moom mooy aéroport bi wala sax avion yi nga xamante ne ñoo fa nekk lépp gongo, ñëpp jàppoon nañ ne amul benn problème, alors que tel n'était pas le cas. Booy xool, ñu bëri génn nañ ci li nga xamante ne moom mooy jëye bi moo am foofu ca AIBD. Ñi fa nekkoon, passagers yi fa nekkoon, am na ñu ci génn def ay témoignages di wax ne dund nañ loo xamante ne mosuñu koo dund ci seen àdduna foofu ci aéroport international Blaise Diagne. Ndax ñu bëri ñu ngi wax ne ay témoignages sax yi nga xamante ne am nañ ko fa, ñu ne depuis lundi la ñu waroon a dem, dañu waroon a départ, ay problème moo tax départ ñu ba gis nga keroog mercredi ci guddi dañu leen a changer avion, ndax ñu ngi wax ne nekkul woon avion boobu di Transair moo leen waroon a yëpp yóbbu leen foofu ca Bamako. Problème yi nga xamante ne moom lañ fa dund depuis lundi, looloo waral ñu changer avion bi ba gis nga jéye bi am. Waaye Mbaye Thiam, li may wax ci problème bi nga xamante ne moom moo am ca AIBD doy na waar, métti na. Heureusement qu'il y avait plus de peur que de mal.
Nit ñi am na ñu ci jële ay gaañu gaañu, ndax booy xool ñu ngi naan lu mat 11 personnes jële nañ ci ay gaañu gaañu, ñii wax nañ plus, mais mën nañ jàpp ne am na ñoo xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen hôpital. Ku ci mel ni copilote bi nga xamante ne mu nga fa woon, boo gisee vidéo bi yaa ngi dégg muy yuuxu, am kuy tudd turam di ko dalal ngir mu mën a dal bu baax a baax, ndax yenn yi bu la dalee ci accident rek foog nga dal ngir mën cee mën a génn. Ñu ngi koy ñaanal mu daal ci génn ci nu mu gën a gaaw. Waaye di wax ne Mbaye Thiam, li nga xamante ne mooy accident yi ci yoon yi dañ koy, loolu moom yàgg na ci Sénégal ñu koy dégg. Aéroport yi ya duñ ko dégg, mais day am, ndax ñu bëri ñu ngi naan lii nekkul lu bees ci biir aéroport yi.
Li daan gën di jàmbat mooy retard avion.
Waaw, retard avion yi lañ daan jàmbat.
Mais qualité avion bi coow.
Même sortie de piste bi ñu wax mës nañ ko dégg foofu ci AIBD, peut-être dafa jëmul kaw wala dafa melul comme nii, ce n'est pas la première fois, je veux dire. Donc lii war nañ ci mën a jóg, ndax boo xoolee avion bi, témoignage yi ñu def ak gëstu yi nga xamante ne def nañ ko, ñu ngi wax ne avion bi 30 ans la am. Imagine toi avion boo xamante ne am na 30 ans nekk di daw fii ci Sénégal, te boo demee ci biir yeneen réew yi doo fa fekk genre avion yi wala conditions yi nga xamante ne passagers yi ñu ngi koy dund foofu ci AIBD, doo ko fekk ci yeneen réew yi. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité sectorielle boobu war nañ cee jóg bu baax a baax, ndax li nga xamante ne am na démb mu bañ a amaat ci biir Sénégal. Avion boo xamante ne am na 30 ans, wax dëgg fa Yàlla Mbaye Thiam, waroon nañoo mën a def le tout ba mu bañ a daw fii, donte 30 ans mën na nekk changé nañ moteur yi, ndax am na article bu ma lire may dégg ñu ne ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Wade changé woon na moteur avion boobu. Donc bu amee 30 ans sax, peut-être moteur bi amul 30 ans, mais loolu yëpp am na li nga xamante ne mën na ko jur ci li nga xamante ne moo am démb, muy jëye boobu nga xamante ne am na. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Bu ma la déggee, li ñuy jooytu ci oto yi, tata yeeg wala car rapide yeeg yooyu, xal nañ koo mën a jooytu ci wàllu avion yeeg.
Lu ko raw sax war nañ koo mën a jooytu foofu, ndax def accident, Mbaye Thiam, ci tali yi maara day taali, nekk na loo xamante ne métti na, mën nga ci ñàkk sa bakkan, waaye avion dafa raw. Avion dafa raw. Donc war nañ koo mën a saytu, xoolaat ko bu baax a baax, càmbaraat ko, wala aussi ñu jëndaat yeneen avion indi ko Sénégal. Boobu bu jaree sax ñu teg ko bañ koo utiliser ti moo gën, ndaxte lii am démb ëpp naa amaat ci biir réew mi.
Merci beaucoup, merci beaucoup Moussa, am na solo, ndax bu ñuy joytu li nga xamante bi moo nekk ci yoon yi, bu dee moom la ñuy joytu, lu ni mel bu nekkee ci li nga xamante ni bi mooy jaww ji, comme ni nga ko waxee, loolu moom maara détaillé.
En tout cas, comme ni nga ko waxee rek, responsabilité am yépp du moom, mën nañ ne ñi fi jiitu aussi am nañ ci part de responsabilité, ndax boo déggee ñu ne la avion bi am na fi 30 ans, ñii ñu ngi fi res yàggul, un mois et demi lañ fi nekk pratiquement. Donc ñoom aussi war nañ ci mën a dox seen jéego. Man li may wax mooy mesures yi nga xamante ne moom la ñu war a jël, mesures yi nga xamante ne ñoo gën a adéquat ci mesures yi, mooy ñu xool problème mu technique bi nga xamante ne mooy techniciens yi nga xamante ne ñoom ñooy gérer avion yi, ñu daal di leen di càmbaraat bu baax a baax, defal leen formation yoo xamante ne yu mucc ayib la, xam bu baax a baax fi ñu génnee, ndax avion nekk na loo xamante ne jéye moom ñaanuñu ko Yàlla bu mu amati lu ni mel, nañu ñaan Yàlla mu bañ a amati ci biir réew mi. Waaye daal état li nga xamante ne war na ko def mooy technique bi na ko contrôler bu baax a baax a baax, xool bu baax a baax matériel yi balaa ñuy décoller, ñu xool li nga xamante ne mooy avion yi, càmbar ko bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñooy passagers yi aussi ñu traité leen de meilleure façon, ndax ñu ngi wax comme ni ma ko waxee, nekkuma woon ci avion bi, waaye ñi nga xamante ne ñu nga fa woon génn nañ, ku nekk di ñaxtu li nga xamante ne naqari woon na leen te amuñu woon nu mu tudd, amuñu woon possibilité génn ngir wax li nga xamante ne moom lañ dund ci kii bi, ci aéroport bi. Ñoom ñu ngi wax ne suñu demee conditions yi difficile na, duñu ndox mu ñu naan sax duñ ko am ci aéroport, te loolu ce n'est pas normal par rapport ak billet yi nga xamante ne moom la ñu dagg ngir voyager. Donc waroon nañ fa mën a am condition yu baax, lekk ba suur, naan ba màndi. Décollage bi mu aussi waxatuma ko, ndax loolu moom la ñu war a gën a mën a càmbar. Technique bi nañ ko xool bu baax a baax, ndax lii moom ëpp naa amaat ci biir réew mi, oustaz. Donc état bi na ci jël ay mesures yoo xamante ne mesures yu idoine la, incha Allah ñu
Am na solo bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee, mbir la yoo xam ne farul luñ di koy dégg ci li nga xam ne moom mooy Sénégal. Dañ ñaan Yàlla rek yëf yi daal di fi yem. Ñi nga xam tamit ñoom la ñu dénk suñu kaaraange, jox leen suñu doole lépp, ñu daal di jàpp ci mbir yi. Ñoom it xam ne deru Sénégal sax jagul carrément ñu koy tudd ci lu nu mel. Nañu xoolaat kii bu baax a baax. Beneen ab ponk tamit ñu fas yéene ko waxtaanee bokk na ci wàllum wér-gu-yaram. Ku ne xam na ne wàllum l'hôpital yi yàgg na nekk loo xam ne dañ ko doon ñaxtu lu bari bari bari, même comportement yi nga xamante ni bi ñoom ñooy fajkat yi. Toujours képp ku dem hôpital yàgg nga xam carrément comportement yooyu nga xamante ni bi yaa ngi koy ñaxtu. Loolu waral état bi daal di fas yéene recruter ñenn ci ay Sénégalais ak i Sénégalaises ngir ñu am ay l'enquête yoo xam ne Dañ koy def ci li nga xamante ni bii moom moo nekk ci biir l'hôpital yi. Ñu daal di nag jàpp ne fu mel ni Dakar, Thiès, Diourbel, Fatick, Kaolack, Kaffrine ak Tambacounda, Sédhiou ak Kédougou, yooyu yëpp ay dëkk lañ yoo xamante ni dañ fa recruter ñenn yu nekk ngir ñoo xamante ni dañ leen teewal ci li nga xamante ni moom mooy l'hôpital yi ngir ñu mën a def l'enquête. Musu tey bu ñu déggee loolu, dafay mel ni comme ni ma koy yégee, keneen yëg ko, bonne nouvelle lay doon en fait pour que ñu mën a caytuwaat li nga xamante ni moo am ci l'hôpital yi.
Alors Mbaye Thiam, loolu moom jàpp naa ne day dalal xelu ñëpp, dalal xelu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci personnel de santé yi, ñi nga xamante ne aussi ñooy malade yi, wala mën naa ko tuddee sax ñi nga xamante ne ñooy dem foofu ca l'hôpital yi. Parce que boo déggee ñu ne dañuy recruter ay enquêteurs ci biir hôpital yi, loolu mën na dalal xel. Parce que boo seetloo li nga xamante ne moo am ci biir hôpital yi, yaa ngi gis nit ñi ñu ngi def lu leen neex, personnel de santé yi ñu ngi def lu leen neex, nu leen neex la ñuy liggéeyee. Des fois da ngay dégg patients yi di génn di wax conditions yi nga xamante ne ñoom accompagnants yi ak ñi nga xamante ne ñooy patients yi ci jëm boppam li ñuy dund ci biir hôpital. Donc bu ñu xëyee tey ñu dégg secteur bi nga xamante ne mooy secteur de la santé am na dañu bëgg a recruter ay enquêteurs ci biir hôpital yi, peut-être loolu dina tax ñu gën a ñoŋal li nga xamante ne mooy condition de travail yi. Dinañ bàyyi xel bu baax a baax am na ñu nekk fii di enquêter, wala aussi ñoom tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi di médecins yi wala sage-femme, mën naa ko tuddee nu nekk ci ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo fa ne, dina tax peut-être seen jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund foofu, ñi nga xamante ne ñooy ñëw di enquêter dinañ xam problème yi nga xamante ne ñoo nekk foofu exactement, ñu yóbbul ko ñi nga xamante ne ñoo leen recruter ngir ñu doxal leen li nga xamante ne moom mooy mission boobu. Donc bu ñu xëyee ñu dégg ne ay enquêteurs dañ leen di recruter, loolu peut-être mën nañu ne dina ñoŋal li nga xamante ne mooy condition hôpitaux yi, ndax problème yi chaque jour nga dégg hôpital problème yi ñu fay jànkoonteel, muy personnel bi fa nekk, muy patients yi, accompagnants yi, ku nekk da ngay soulever problème yi nga xamante ne yaa ngi koy jànkonteel. Donc bu ñu demee ba ñu ne enquêteur day am, peut-être dina gën a indi li nga xamante ne moom mooy solution ci problème yi nga xamante ne am na ci hôpitaux yi, conditions yi ñuy dund, loolu yëpp dina ko saafaraal.
D'accord. Nga ñu jàpp ne le fait que tudd nañ ko, est-ce que diggante boobu du ñu defaraat seen comportement? Le fait que buñ ne dans 3 mois enquêteurs yi dinañ fi ñëw, est-ce que diggante boobu nga foog duñ defaraat seen comportement comme sénégalais? Bu jeexee ñu dellu ci lañu.
Dëgg la, loolu
moom mooy la bu kii ko en fait.
Mën nañ defaraat seen comportement, waaye jàpp naa ne enquêteurs yooyu ñuy wax, saa yi bu ñu demee ci hôpital sàngam, muy hôpital Fann ak muy hôpital Dalal Jàmm ak bu mu mënti doon, bu ñu fa demee rek, suñu gisee problème yi fa am, même suñu defaraatee seen toogaay comme ni ko sénégalais yépp di defee, bu ñu déggee ne diw mu ngi ñëw fii, dinañ gën a ñoŋalaat li nga xamante ne mooy conditions yi. Waaye jàpp naa ne ñi nga xamante ne ñooy enquêteurs yi, bu ñu fa demee rek def seen liggéey, bu nekkee problème am na fa, dinañ ko soulever. Problème bu fa amee, ay patient di ko jànkonteel wala personnel bi, dinañ ko soulever. Lu ñu mënti defaraatee rek, man jàpp naa ne ñoom bu ñu demee def seen liggéey bu baax a baax, dinañ gis li nga xamante ne mooy problème yi, ba mën koo yóbbul ñi nga xamante ne ñoo leen.
Merci beaucoup Diaw. Ci durée bi laa bëggoon, comme ni ma ko laajee léegi musul di durée bi ñuy enquête laa bëggoon ñu waxtaanee ko. Est-ce que jàpp nga ne jàppoon benn moment déterminé comme ça, 3 mois, 4 mois, nga foog doy na? Est-ce que jërutoon nekk loo xamante ni dafay nekk des années ko ñoo xamante ni bii toujours ñoom xam nañ ne ñii danañ fi ñëw, mais peut-être bu ñu ñëw du ñu sol dara, dañuy civilu daal di dugg ci kii? Nga foog loolu gënutoon recruter leen benn moment, après libérer leen, ñoom ñu xam ne affaire yi jeex na en fait?
Waaw monsieur Thiam, damaa jàpp ne déjà su ñu nee enquêteur rek, mooy ñi ñuy recruter dinañ jël mesure pour que ni ñoom li ñu bëgg, maanaam enquête, parce que tamit su dee da ngay dem ci nit koo xamante ni doxalul, nga yëgal ko ne maa ngi ñëw, dina changer comportement am ni nga ko waxee. Donc su dee ñoom enquête a leen tax a jóg, jàpp naa ne su dee dañuy dem, moo xam ci ban hôpital la ñuy dem, yëglu mën na cee ñàkk. Benn ñaar, même su ñu yëglu woon ba waa hôpital boobu changer seen comportement, ñi fay ñëw li leen fay dal jot na leen faa dal ba pare.
Ok, du ñu yem ci observer rek, mais dinañ poser ay questions yenn malades.
Parce que Man li ma gis, waaw, damaa gis enquête de satisfaction. Gis naa terme boobu, enquête de satisfaction, maanaam da ngay ñëw laaj nit ki: yow hôpital bi yàgg nga fay dem wala mës nga fay dem, lan nga fi gis, lan nga fi jànkonteel? Donc loolu benn wàll mën na jàppale ñi nga xamante ni daan nañ ñëw ci hôpital te liñ daan bëgg amuñu ko ci. Wa ilaa service bi ñu leen daan jox maanaam doyu leen woon. Loolu mën na doon benn, mën na doon tamit ngëneel ci waa hôpital bi nga xamante ni yàgg nañoo manqué matériel, parce que des fois tamit infirmier mën na laa bëgg faj waaye du am lu mu la fajee.
Docteur mën na laa bëgg jàppale, mais du am lu mu la jàppale, parce que des fois subvention yi day tax yow sa doole du àgg ci pour moom bu mën laa jàppale. Donc loolu bu doon loo xamante ni enquêteurs yi mën nañ ko, mooy sànq li ma la waxoon rek. Nit ñi dañuy bëgg kaas, waaye du ñu am fenn fu ñu kaasee, dañuy obligé dem ci réseaux sociaux yi pour di fa kaas. Te loolu man jàpp naa ne état bi moo waroon toogee toogaay boobu noonu, maanaam soo amee looy ñaxtu, bu teg ay instance, bu teg ay projet wala ay poste yoo xamante ni yow soo fa demee wax li nga bëgg, dinañ la ko mën a saafara.
Kon jàpp nga ne même si bu ñu déterminer mois yi ñuy def, teewul ne li ñuy def, jàpp nga ne dina baax?
Su dee su waaw, su dee maanaam dañoo am ay objectifs à atteindre, parce que tamit projet bépp, projet booy teg rek, yow da nga koy maanaam da nga koy teg ci ñaata weer nga bëgg, ba pare lan nga ci bëgg ci diggante boobu.
Lañ bëggoon ne
Su dee ñoom gis nañ ne ci 3 weer wala ci 4 weer li ñu bëgg mën nañ ko cee am ci information ak ci wax sa xalaat ak ci jooytu nit ñi, man jàpp naa ne loolu déjà que ñu jël initiative boobu ne dañoo bëgg teg ay enquêteurs ci kii de santé yi rek, te jamono ji dara maanaam coow jógul jëm ci boor boobu, ndax lu ci bëri soo daan seetlu état Sénégal ci nguur yi wees, su demaan ba daan def, day fekk ne coow jib ba pare. Donc ñoom ñu jël benn décision boo xam te ne coow jibagul, xaw naa dal xel tuuti.
Lu am solo la, comme ni nga ko waxee, parce que dañ daan seetlu bala ñoo def réaction rek, mbir dafay am. Li amoon Tiwaawoon, xale yi nga xamante ni bi kiiw bi tàkkoon nañ seen kaw, yeneen yooyu yëpp dañuy gis buñ paree la ñuy état bi di doog réagir. Mais bien bon, bii j'espère que dina nekk loo xamante ni bi lu gën la. Musu ci façon bi ñuy recruter en fait laa bëggoon tamit ñu waxtaan, ndax carrément jar na par exemple recruter rek comme fekk benn Mbay Caam rek nga recruter ko ne ko ñëw nga defal ma kii, ñëw nga defal ma l'enquête? Est-ce que doy na nga foog jàppoo ne peut-être ku recruter ba pare di nga defal benn petite formation boo xamante ni bi di nga ko mën a kiyal nit ki, nga jàpp ne yëf yi danañ am nañ ko bëggee carrément ngir cëpp fii jël fële jël fële rek ñëw ne demal nga defal ma l'enquête?
En tout cas idée bi nga xamante ne tëral nañ ko, Mbaye Thiam, idée bu am solo la, ndax wax nga ko sànq sa biir wax, même Diaw aussi wax na ko, ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon auparavant, muy régime bi fi nekkoon, balaa muy jël ay dogal ci li nga xamante ne mooy genre yi, problème dina am.
Loolu am solo.
Donc ñii bu ñu ñëwee tey dara xewul, peut-être dañoo gis ne hôpitaux yi am nañ problème yoo xamante ne ñu ngi koy jànkonteel, wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy patients yi ak accompagnants yi, comme ni ma ko waxee sànq, dañuy jànkonteel ay problème. Donc jàpp nañ ne peut-être loolu moo waral ñu gën a mën a ñoŋal li nga xamante ne mooy conditions yi ci biir hôpitaux yi, tax ñu bëgg recruter ay ndaw. Donc bu ñu demee bay recruter tey, annoncé ko, man jàpp naa ne du ñu ñëw fekk ab Omar Ndiaye fële wala fekk ab Moussa fële, ñëw jël ko ne dañ koy recruter pour mu mën a def enquête yi ngir mu gën a mën a ñoŋal li nga xamante ne mooy soins yi ak services yi ci biir hôpitaux yi. Donc jàpp naa ne peut-être dinañ segg bu baax a baax, wut am jël ñi nga xamante ne am nañ compétence bi ak expérience yi, teg leen foofu nga xamante ne moom mooy poste yi nga xamante ne ñu ngi koy wut muy enquêteur, ngir mën a gën a mën a ñoŋal li nga xamante ne moom mooy li ñu bëgg.
C'est vrai.
Waaye itam, comme ni nga ko waxee sànq rek, jàpp naa ne dinañ leen peut-être defal ay formation bu dee 2 semaines, 3 semaines sax, malgré que du ñu ñëw fekk, comme ni ma la ko waxee, n'importe qui jël ko indi ko ci li nga xamante ne mooy hôpitaux yi. Ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci.
Pour répondre le faux, parce que anam yi ñu recruter, critères yi am na ci yoo xamante ni franchement faaw nga am benn niveau bi, Faaw nga am au moins nga am bac jëm kaw, genre yooyu noonu bokk na ci yi nga xamante ni bi moom mooy kii bi.
solo bu baax.
Jaw ñuy jeexalee ci li nga xamante ni bi ci point boobu noonu, wolof day wax ne bala ngaa laax jaay laax laax lekk, xaw ma comment des na ko ci ni ko ci kii. Dañu seetlu ne hôpitaux yi dañu yàgg a jàmbat ñoom tamit seen wàllu matériel yi matul, seen lal yi doyul, seen nangam nangam. Tey bala ñu ne yut ay nit ñoo xam ne dañ leen di saytu, di xool seen liggéey nu muy def, jarutoon ñu satisfaire leen ñoom la ñuy revendiquer ba noppi doog leen a yut ñoo xamante ni dañ leen di xool?
Waaw, secteur de la santé, xam naa peut-être rattaché au ministère de la santé, dañuy jot ay subventions. Léegi ndaxam subvention yi ñi ngi koy dugal fi ñu ko war a dugal? Parce que tamit ñaxtu yomb na trop, mais gis nga lépp loo xamante ni surtout côté santé, man jàpp naa ne état bi moom mosu kaa bàyyi ginnaaw, moo xam régime yi wees, mais ndaxam xaalis bi suñ leen.
Mais tamit hôpitaux yi am na ci yoo xam ne boo fa duggee da ngay kii de, amul benn matériel.
Waaw.
Ña fa nekk sax au moins ñoom ñuy débrouiller quoi.
Ñaaray am, parce que soo seetloo tubaab yi, li ñuy jàppale bokk na ci li ci ëpp mooy domaine de la santé ak l'éducation de l'enfant. Donc man jàpp naa ne ñu bëri mën na nekk ne subvention daan na génn, maanaam jàppale daan na génn jóge ci état bi jëm ci ñooñu noonu, mais est-ce que daan na àgg? Parce que régime bi wees, soo seetloo scandale yi fi am yépp.
Loolu la woon, maanaam dañuy jot xaalis war kaa jàllale, duñ ko jàllale. Donc loolu mën na nekk benn problème ci poste de santé yi nga xamante ni peut-être du ñu am yenn matériel.
Réglé woon ko gën a gëntoo nekk priorité.
Mën na doon ñaari problème en même temps, parce que mooy li ma la wax sànq, enquêteur bi su demee dina laaj soo moytuwul ñi fay ñi ñëw pour faju, waaye dina laaj tamit ñiy faje lan mooy seeni manquement. Donc ku nekk su waxee, mën na nekk ci base boobu noonu dinañ mën a def benn kii, dinañ mën a def benn dajaloo boo xamante ni lépp lu waay joytu woon rek, maanaam moo xam ñiy liggéey la, moo xam ñi ñuy liggéeyal, dinañ ko mën a saafara.
Ok, merci beaucoup. Même question, soxna Moussou. Priorité bi nga foog ne, comme ni ko Dia waxee, ñaar yëpp mën nañoo nekk la même chose, mais ban moo ci gën a nekk priorité nga jàpp? Xool comportement gars yi wala la ñuy jooytu ñu fu ñu fajal leen ko, parce que tamit hôpitaux yàgg nañoo jooy wàllu matériel.
En tout cas daal, ñaar yëpp priorité la. Xool comportement gars yi priorité la, ndax boo nee faj moom dafa nekk loo xamante ni dafa am solo ci doomu aadama, waaye itam matériel yi nga xamante ne moom la ñuy fajee aussi war na mën a mate ci li nga xamante ne mooy ci biir hôpitaux yi. Waaw, comme ni nga ko waxee sànq rek. Donc ñaar yëpp priorité la. Ñu ngi xaarandi li nga xamante ne moom mooy enquêteurs yooyu nga xamante ne dinañ ko yóbbu ci li nga xamante ne ñooy hôpitaux yi, ñu daal di def seen liggéey.
Ak wàllu salaire yi aussi, seen wàllu payoor gi, parce que loolu moom jërul sax enquête mu jëm kaw, parce que buñ toogee dinañ xam ne kenn ku nekk li ngay fayeeku. Wax dëgg yàlla, yooyu tamit médecins yi dañ koy jooy.
Loolu tamit am na solo ci wàllum payoor gi, ndax booy liggéey aussi da ngay xaar li nga xamante ne mooy ñu fay la sa payoor. Donc loolu aussi am na solo, ndax mooy waral li nga xamante ne mooy liggéey bi rek peut-être ñu daal di koy respecté bu baax a baax. Waaye matériel yi, comme ni nga ko waxee, am na solo bu baax a baax, ndax boo waree faj moom, li nga xamante ne mooy matériel yi da nga koy soxla ngir mën a faj ki nga xamante ne moo amee jàngoro ñëw seet si la ngir nga indi ko ay saafara. Waaye oustaz, li may wax mooy ñi nga xamante ne ñooy enquêteurs yi, Mbaye Thiam dama tàmm.
Benn la.
Oustaz bi, waa benn la. Ñi nga xamante ne ñooy enquêteurs yooyu nga xamante ne ñoom la ñuy recruter, ngir la waaye nañu def li nga xamante ne moo war ci ñoom, ngir ñoom aussi en retour ñu respecter li nga xamante ne moom mooy seen engagement.
Sénégalais tamit, man dama ci rek, sénégalais dafa yomb a ger, sénégalais dafa yomb a kii. Peut-être bu dee amoo rigueur dëgg ci li ngay liggéey, danaa ñëw seet si am musu ma xam ne def na mu aw ak man ruq. Bon, bu ma demee La ma war a rendre du ma ko rendre.
Bëri na fi nag. Bëri na fi.
Damay dem ne lépp jàmm.
Bëri na fi.
Voilà, bu ma ko defee dinaa lor si ñu bari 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 bari.
Effectivement.
Am na solo, comme ni nga ko waxee, lu am solo la ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di tànn, ñoom it ñu daal di xam la ñuy def ne mbir la moo xam ne mbir mu am solo la, ndax boo demee gisee nit, wax dëgg nga gis ne def na ay faay, mu am fu mu jaar ak yow, moo xam ci lu mu mën di doon, nga daal di bàyyi mu sedd. Yaa ngi sacrifier ay sénégalais yu bari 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 bari, te sax sa mbokk mën na ci bokk ëllëg. On sait jamais. Kon loolu aussi lu am solo la. Naka noonu la ñuy ñaaxee ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy état bi, ni ñu taxawee ci côté boobu, ñu taxawee ko aussi ci jéem a fay ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo nekk, parce que tamit bëri na ay stagiaires comme ça ñoo xamante ni bii dañuy liggéey ba bëgg a dee, te médecins yu mag yi dañ leen fay bàyyi dem. Man dama fi am ay kii yu bari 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 ñoo xam ne boo demee hôpitaux yoo xam ne boo fa duggee, xale yi rek nga fay fekk, ay stagiaires ñoo xam ne piqûre rek lañ man.
Problème yooyu yëpp, j'espère que enquête yi dina ko kii.
Ñooñu lañ leen di wàccee, ñu toog fa, médecins yu mag yi dem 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 tëddi. Boo dikkee consultation baax sax mënuñ la ko.
Dëgg la, wala ñu dem xarimat.
Mënuñ la ko defal. Voilà, yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni bii tamit war nañ koo mën a bàyyi xel baax a baax, comme ni ko Diaw waxee, wàllu santé, éducation ak xiif lekk, ñett yi moom dëkk bu nekk da nga ko war a def priorité, ngir nga xamante ni bii di nga mën a am, parce que ñett yi bu nekkee priorité ci ab dëkk moom, justice am, yaakaar naa dëkk ba daal di nay neex. Dañ koy jeexalee rek ci wàllum actualité tamit yu génn ba bitim réew, dem fële ca Tchad. Comme ni ñu ko waxee, ay élection amoon na fa ci 6 mai bi passé. Comme ni ñu ko xamee nag, ñu seetlu ne toujours Afrique comme la même chose ni ñu koy jàmbatee. Sénégal moom, yàlla dimbali nañu, suñu élection yi passé, wax dëgg yàlla am nekk nañ roy waay ci li nga xamante ni bi mooy réewu Afrique yëpp, ndax premier tour lañ génn naam, mais même élection bi amul coow kii na yooyu yëpp. Yaakaar naa Sénégal royuwaay la. Ñu gis ne premier résultat yi nga xamante ni bi jotoon na wadd, dañu joxoon ki nga xam ne mooy Succès Masra, mu amoon 59,28 %.
Masra.
Idriss Déby daal di ciy topp. Waaye nag dañu gisaat yëf yi daal di woon nay wëlbatikuwaat ba coow daal di fay judd. Même Succès Masra moom daal di woon nay jàppoon ne commencé woon di def li nga xamante ni bii mooy ay discours am que ne voilà, fi mu toll nii yëf yi jeex na, gars yi voté nañ ba pare. Ci réew bu normal carrément, wala boog ñu gën a wax précisément en Afrique, Nga jàpp ne coow yooyu waruñ ko mën a dépasser ba léegi nii, non?
Normalement waroon nañ ko mën a dépasser, mais ku ne xam na élection dafa xaw a compliqué. Yaa ngi koy wax sànq, Sénégal Yàlla may nañu loo xamante ne muy élection 2024 yi, muy loo xamante ne yàgguma fi de, waaye jàpp naa ne gëj na fi am peut-être.
Gëj na fi am,
Donc ñoom bu ñu demee ba loolu am Tchad, faaw mu indi ay difficulté, faaw mu indi ñaari wax, parce que il paraît que moom Succès Masra, moom résultat yi nga xamante ne moom moo njëkk a génn, moom la ñu waxoon ne moom moo génn premier tour, moom moo njëkk a génn, moo ëppale ay points. Donc bu ñu demee ba ci biir, ñu ne ki nga xamante ne mooy président sortant di Idrissa Déby, moom moo génnaat am lu toll ci 61% ci ay points, ci ay voix.
Gars yi ñu ngi romandaat ay càcc ak yooyu de.
Loolu yëpp mën na ci am, loolu yëpp mën na ci am. Comme moom mooy président sortant, moom Idrissa Déby, lu nekk mën na ci am. Moo tax ki nga xamante ne mooy Succès Masra génn na di contester li nga xamante ne moom mooy victoire bi nga xam ne jox nañ ko ki nga xamante ne moom mooy seen président sortant, ndax boo xoolee dafa mel ni dañu ne moom finalement 18% de voix la am, 18,53%.
Parce que ñu ngi ko yóbboon 59 ba 18%.
Ba 18%, day indi problème, loolu da koy jaaxal torop. Donc nit ñi bu ñu nee sàcc am na ci rek, mën nañu xel mën na ko nangu. Xel mën na ko nangu.
Ok, kii Diaw, Afrique nan la ñuy def ba mën a mucc ci yooyu? Ndax wax dëgg Yàlla, bu dee réew yi tubaab yi la, da ngay gis élection dina am ba jeex, doo yëg sax ne élection am na fa. Da ngay xëy xëy dégg ñu ne diw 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 gagné na. En attendant Sénégal moom nekk na roy waaye wax dëgg Yàlla am li xewoon ci élection yi passé, wax dëgg Yàlla. Mais nees mën a def ba mën a passé loolu? Confiance bi moo des wala daal? Parce que toujours ki nekk ci bopp réew mi moom, dañuy wax ne yëf yi toujours moom dafay dikkaat ak moom.
Waaw, yéen a ngi naan sànq ba léegi Sénégal doon na roy waay, waaye Sénégal desoon na de.
Non, ci élection yi passé.
Comme élection yi passé yu 2024.
Avant élection yi amoon na coow.
Non, parce que
Mais durant élection yi, wax dëgg Yàlla am nguur gi fi nekkoon duñ ko.
Maanaam déroulement élection yi moom foofu lay wax.
Voilà, ci.
Ah, maanaam ci nit ñi dem voter, parce que man.
Le jour kii ba.
man Man kat bi may affaire élection bi, Yàlla dafa dogal lu raar ma fekkee mooy bi gars yi dajaloowee, télé bu nekk dem ci localité yi, ku nekk di wax ñaata diw, ñaata voix la fa am, diw ñaata voix. Mais damaa gis ci benn plateau benn waay ñëw, li gars yi teg yépp ne voix yi lañ am, moom bu ne jotul loolu. Te ci parti pouvoir bi la nekkoon. Donc élection daa doon loo xamante ni manipulation pour bu am ci dafa yomb, surtout ci ki ŋànk nguur gi ci jamono jooju.
Mais loolu jaw dogguma la, mais forcément loolu waroon nga ko xaar, je veux dire.
Waaw.
Parce que koo xamante ne moo bokk ci mouvance présidentielle bi génn wax ne point yi nga xamante ne taskatu xibaar yi génnee nañ ko muy voix yi, loolu amul. Donc loolu waroon nga ko xaar ci li nga xamante ne mooy élection yi.
Même si nga baal ma, bu ñuy wax ci wàllu kii li xew caat, différence bi dafa yaatu. Jugee 59 nga ne moom nga am, dem ba 18
Ba 18%.
Waaw, foofu laay waxee.
Kii na trop.
Maanaam même Sénégal, loolu noonu amoon na fi, maanaam ñàkk déggoo boobu ci résultat yi génn. Léegi nag ñun ban chance la ñu am peut-être boo xamante ni waa Tchad amuñu ko, mooy ñun dañoo am ay organes de suivi. Jamono jooju presse bi mi ngi woon ci bureau de vote yépp, maanaam da ngay duggandoo ci ñaari télé yu bokkul, ñu jox la même résultat ci ñaari nit yoo xamante ni bokkuñu. Donc xam nga loolu
Jàpp nga ne ñoom nañ ko couvrir rek, yooyu moom moo des.
Foofu lay ñëw, foofu laa bëgg ñëw, ma ni donc loolu yow dina dalal sa xel ci ne résultat yi nga dégg mooy résultat yu am, te suñ demoon ba ëllëg ñu génne yeneen résultat, di nga ne kat ñaari nit yoo xamante ne xamante wuñu bokk nañ dem ci benn centre de vote, génne le même résultat, yow xamuñu foo jógee.
Dañu yàgg wax ne Sénégal kenn mënu fee sàcc élection, pourquoi pas ñu waxee ko foofu noonu comme ci Tchad?
Mais parce que su dee organe de contrôle yooyu noonu amuñu fa. Parce que maa ngi gis Succès Masra, mooy kii yi mu génne, nan la tuddati, kii yi mu génne Résultat yi mu
Résultat.
Résultat yi.
génne, maanaam fan la ko jëlee, fan la ko jëlee. Loolu déjà benn la. Parce que su dee dañoo ne dañuy organiser élection, am na ci benn organe kon bu ñu ko jox bu ŋànk ko, kooku résultat yi muy génne rek la ñu mën a valider.
Valider,
Donc yow lan nga mën a fexe def mooy yow say source nga fexe ba mu rattaché wu ak organe boobu noonu, parce que sinon après suñ ko pour ñu contester ko day yomb. Yow mën ngaa dem, su dee sa organe rattaché wul ci source bi nga xamante ni mooy joxe décision finale bi, njuuj njaaj dafay yomb, njuuj njaaj dafay yomb la. Parce que fii déjà même Sénégal, ma dellu si waat ci Sénégal bi, ci guddi gi ñëpp jàppoon nañu ne kii gagné na, waaye ba léegi seen xel dalul woon, parce que dañoo ne dañuy xaar ba suba pour joxe résultat yi.
Ñëpp ñu bëri seen xel dalul woon, parce que jàpp nañ ne njuuj njaaj mën naa xew ci diggante
C'est vrai, am na benn télé bu génne woon joxe 57% bu ma juumul. Mais après bi résultat officiel yi génnee, 54 la mujj doon.
Voilà, donc léegi gis nga loolu noonu, maanaam su dee ñun Sénégal dañuy bàkkoo ne ñun suñu élection géré nañ ko dignement, te même ci guddi gi ñun suñu xel dalul woon. Masamalaak nag dëkk boo xamante ni
Lan moo taxoon xel yi dalul? Dañoo ragal ñi fi nekkoon kii ko.
Waaw, parce que suñ la yàggee jaay doole, suñ la yàggee jaay doole, yow da ngay lott ci loolu. Maanaam da nga naan kon luñ ma jox rek ne naa jël. Jamono jooju ñun foofu lañ tolloon. Jamono jooju foofu lañ tolloon.
C'est dommage. Soxna Moussou, mu mel ni bu ñuy xool li Diaw wax dafa am solo. Bu ñu koy comparer ak Sénégal, est-ce que ñoom kon pare woon nañ carrément? D'après information yi ma gis, maa ngi gis ay images yoo xam ne seen bureau de vote yi sax ci mbedd mi lañ ko defoon en fait. Est-ce que jàpp nga ne kon pare woon nañ carrément pour, wala bokk résultat yi tey bu amee kii ne li wax lii kii, est-ce que bette na carrément d'après li ñu amoon? Parce que ay boo jëlee ba ay bureau de vote nga def ko ci mbedd, j'espère que pare woo woon carrément pour organiser li nga xam ne mooy élection.
Image yooyu nga xamante ne mooy bureau de vote yi ñu def ci mbedd yi, ñëpp gis nañ ko daanaka. Mais man dama jàppoon ne peut-être seen réalité la, ndax le fait que ngay waajal élection lu toll ni élection présidentielle ak ni mu toll Waaw, ngay def ay bureau ci mbedd, man je me suis dit que est-ce que nekkul seen réalité peut-être, ndax élection présidentielle ni mu toll ak ni ñu koy waajalee foofu ca réewum Tchad.
Ngay def ay bureau ci mbedd tamit. Loolu Ku jaxase carte yi day yomb de.
Ah, normalement day yomb.
Waaye jigéen rek.
Man ba ma gisee li nga xamante ne mooy bureau de vote yi ci biti, man affaire bi xaw na ma jaaxal, mais peut-être dama jàpp ne seen réalité la, ndax bu nekkul woon seen réalité, man foogu ma ne waa Tchad toll foofu bay def ay bureau de vote ci mbedd yi. École yaa ngi fi, xanaa nga defee ko ca mairie ba sax.
Ba pare Ba pare tam même photo boobu ñuy wane bureau de vote ci mbedd mi sax, waa ji ni mu toogee.
Mairie ba, kër ga wala. Ni mu toogee bizarrement ak ki nga xamante ne moo taxaw na mu soloo rek, man daf ma xaw a yéem.
Maanaam ñàkkal nañ ko fayda, ñàkkal fayda boo xamante ni daal.
Lu ne mën na lu ne mënoon na ci am.
Dayoo vote ëpp na lool daal.
Ëpp na loolu effectivement. Lu toll ni élection présidentielle moom, ñu présenté li nga xamante ne moom mooy bureau de vote yi ci mbedd bi, man xawoon na ma jaaxal. Mais finalement dama ne est-ce que nekkul seen réalité ak ni ñu soloo, ki nga xamante ne moo toog ci table bi tiim li nga xamante ne moom mooy këyit yi, xaw na ma jaaxal torop comme ni ma ko waxee. Mais daal en tout cas, comme Diaw wax na ko sànq, mais man dama ne élection présidentielle yi nga xamante ne am nañ ko, élection ku ne xam na ko, mënul am te coow du am. Élection ak bruit ñoo ànd. Loolu moom faaw mu am.
Dëgg la.
Mais daal en tout cas am nañ élection yoo xamante ne nañ ñaan Yàlla muy mel noonu, wala bu naree naqari sax, Yàlla na dàq, noonu lañ koy waxee.
Yàlla na mel ne bii.
Waaw, Yàlla na mel ni bu 2024 bi en tout cas.
Incha Allah.
Waaye la nga xamante ne moo xew ca Tchad aussi, Diaw li mu ci wax aussi am na ay responsabilités yoo nga xamante ne war nañ ko cee soulever, ndax ki nga xamante ne moom mooy Succès Masra bu génnee ci suba ne moom am na plus de xawma 50%.
59.
59%, ci ngoon ñu wax ne 18% la am, kee am 61% et quelques. Donc dina indi problème.
Yaatu na trop.
Ñi nga xamante ne ñooy médias yi am nañ ci part de responsabilité ak bureau bi nga xamante ne moom moo gérer li nga xamante ne moom mooy élection yi foofu sa Tchad.
Ci responsabilité sax laa bëggoon a jeexalee ki nga xamante ne moom mooy Diaw. Kii tudd na ci média yi. Nga jàpp ne foofu rek la yem, wala boog dañuy ñëwaat ba ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko organisé, façon bi ñu ko organisé? Parce que ñu ngi koy wax léegi ay bureau de vote ci mbedd, genre yooyu noonu. Bu ñuy dellu responsable, lu responsable bi kan lay doon?
Waaw, médias yi, lu tax ñu leen ciy tudd à chaque fois? C'est parce que
Ñoom couvrir rek lañ ci am. Ah, gars yi dañ leen a yeb tamit.
Mais non.
Ñoom couvrir lañ ci am, mais ñooy joxe résultat yi, mbay.
Lu tax Voilà, ba pare surtout loolu que
Ñoom ñooy joxe résultat yi.
Waaw, mais juste bu ñu waxee la am rek, j'espère que kenn wul leen taxatal ci leen.
Non, damaa
Da ngay ñëw fekk diw am nangam, nga joxe ko juste information comme ni ko xamee ñun ñëpp.
Waaw, mais est-ce que joxe nañ li nga xamante ne moo am aussi?
Non, damaa lu tax ñu leen di tudd à chaque fois mooy que ne ñoom ils sont supposés être indépendants. Maanaam ñoom bokkuñu ci pouvoir bi. Moo tax donc yooyu su amee, ñoom suñ ko couverture bi su doyul rek, dañ leen pour ñu daan leen ci day yomb, pour ñu joxañ leen ci baaraam day yomb, parce que pouvoir bi moom des fois day def loo xamante ni da koy arranger. Opposants yi tamit des fois ñu wax loo xamante ni da leen di arranger, ndax mooy li ma la wax sànq sur seen Masra plutôt, résultat yi mu génne ci ban kii la ko teg, maanaam ci ban fan la ko teg quoi, parce que 59% ba 18%, loolu ëpp na ëpp goo xamante ni moom am na lu xew ci diggante bi. Léegi nag lan moo xew ci diggante bi? Kan moo juum? Opposant bi moo juum, wala parti au pouvoir bi ñoo am dëgg, wala ñi couvrir affaire bi li ñuy wax déggoowuñ ci loolu? Moom xam naa il faudra que ñu seet kan ak kan moo def.
Merci beaucoup. Espérons que ne du jur ay coow comme niñ ko waxee. Nu mën di benn, Yàlla na mujj ci li nga xamante bi moom mooy jàmm.
Jamono ji daal dégg naa ne maanaam armée beeg yëpp wàcce nañ ko ci capitale bi, donc xaw ma ndax jàmm lay mujjee wala du mujjee jàmm moom.
C'est ça, parce que toujours élection yu am ay coow, lii rek lañ ciy ragal.
Na mujj jàmm rek.
Boo déggee Sénégal laata élection yi di kii, am na ñu doon lancer ay kii, ay alerte, doon wax loolu que ne Nañu moytu élection yi am coow, ndax bu amee coow, armée bi day wàcc. Léegi daal di écoper li nga xamante bi moom mooy dëkk bi, te du arranger politiciens yi, du arranger askan bi, parce que war nañoo mën a teg tànk, demaat demaat feneen. De toute façon, Afrique war nañoo mën a xoolaat bu baax a baax fan la ñuy teg seen tànk, jéem a mën a roy ci Europe. Ñoom wax dëgg, bu ñuy def li nga xamante mooy élection, dina dem ba jeex, doo dégg sax coow. Dinañ def yëf yi na mu war a jaaree. Loolu moo doon ponk bu mujj bi nga xamante bi ñu ngi ko doon waxtaanee. Jow, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Bàyyi la nga tàggatoo ak gars yi ñu doon seetaan.
Waaw, di leen sant à vous deux, di remercier aussi sunu mbokk internet yi. Musu daf mel ne joxoon nañ benn yóbbante de.
Man tur ba laay fàtte.
Sama rakk sës si man rëkk te duma rëkk, Fatou Kiné Ndiaye. Suba mooy anniversaire am nag, ngeen anticiper ko.
Incha Allah, donc ñu boole ko ci kii rek, ci félicitations yi. Ñu koy fekkee ay déwéni déwén.
Amiin, incha Allah, merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu ko koy souhaité bu baax a baax moom Fatou Kiné Ndiaye. Yàlla gën leen a boole, gën leen a dëgëral bu baax a baax. Yàlla may ko lépp loo xamante ni bii mi ngi koy wut. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bàyyi la yow it nga daal di koy souhaité.
Incha Allah, Mbaye Thiam, dama ci kontaan bu baax a baax, comme ni ma ko waxee, muy sama rakk, sama xarit, sama lépp, di sama yaay doom aussi, Fatou Kiné Ndiaye. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wër ak wërle, Yàlla sàmm ko, projet yi nga xamante ne mu ngi koy entamé yépp, Yàlla réaliser ko, incha Allah. Moom Fatou Kiné Ndiaye, sama yaay doom, yaay Roqeetu Sadio, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, ku baax ci man, gën ci man. Maa ngi koy ñaanal daal, en tout cas la totale. Ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, waa télévision Elite Média yépp di ko ñaanal Yàlla. Di kontaan bu baax a baax, oustaz, yi nga xamante ne Mbaye Thiam, ci li nga xamante ne mooy plateau bi ñu
bokk. Boo ci wax rek noonu la. Merci beaucoup. Kon Fatou Kiné Ndiaye, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di lay ñaanal gudd fan mu ànd ak wér, projet yëpp Yàlla daal di koy réaliser. Yàlla bàyyi la ak sa mag. Ngeen gën a am jàmm, Yàlla mën loolu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan. Donc maa ngi leen di njëkk a gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkatu nag plateau bi, waxtaan bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko noonu la ñuy gërëm aussi mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi àndatoon ak ñun seen émission Thème Actu la woon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen dig ab daje ba altine ak jàmm, incha Allah. Merci beaucoup.